Audu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmani irrahimi. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima. Sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla mu defal ñu ko ñun ñëpp. Ñu dikk ak yéen seen mbokk Mouhamadul Amine Sall, doomu Sëriñ Abbas Sall. Ñooy dikk ak yéen ci benn émission boo xam ne si dañu koy commencé incha allahu tey jii, di leen ko jàllalee ci internet bi, muy masala moo xam ne si yàgg nañ cee waxtaan, di ci def ay débat, di ci def ay son. Léegi ñu gisoon ni nag jot na ñu dugal ko ci internet bi, àddina bépp di ko gis, ndax dañoo yàgg wax ni julli Yàlla moo ñu sant ñu julli. Am na ñoo xam ne dañuy julli def nii seen loxo, am ñoo xam ne dañuy wàccee seen loxo. Li nga xam ne si moo jaadu, moom lañ jàppoon, mooy fii ci Sénégal, ci réew mi, ñi julli di def nii seen loxo war naa am wegeel ak respect guñ leen jox ba bañ cee wax. Ndax loo xam ne ku mel na Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass, loo xam ne moom lay jullee di ko def, war nañu am respect ak orma bañ cee tudd dara. Sëñ Hadi Touré ci réew mi la nekk, ñëpp xam ko, muy nit Yàlla, loo xam ne moom loolu jaamu Yàlla, war nañu am ormal xëy a boobu ba bañ cee indi dara. Waaye Cheikh Abdoulaye Niass mi nga xam ne si mooy waajuru Cheikh Ibrahima Niass, maanaam Cheikh Ibrahima Niass coomo du ko jur. Kon foofu mu àggoon ci wilaaya ak xutbaan yi, moom itam bu daan julli day wàccee loxo. Kon war nañoo respecté, jox orma ñi wàcc seen loxo, ndax Cheikh Abdoulaye Niass mi nga xam ni mooy waajur ku mel ne Cheikh Ibrahima Niass. War nañoo jox respect ñi wàcce seen loxo, ndax Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu mi nga xam mooy seen sëriñ, ñoom ñëpp daan wàccee seen loxo. War nañoo jox respect ñi wàcce seen loxo, ndax Sëriñ Touba Ahmad Bamba radiallahu anhu moom musta julli yéegi ay loxo, dafa daan wàccee. Mu mel na ñaari xëy ay yooyu ci julli dañoo waroon a bàyyi noonu rek, ñii def ñii, ñii wàccee loxo, wàcce loxo. Ndax ku mel na Mouhamad Fall Ibnu Hamdu Baba, Ibnu Mouhamad Baba, moom dafa ne woon: taraktu lqabda xiifata an uaaba wa an yaxtaabani lmalau ixtiyaaba wa xiifata an yuqaala qabadta jahlan wa lam yaqbad abuka Mahamdu Baba. Maanaam bàyyi naa qabdu di wàccee samay loxo, bàyyi naa banque samay loxo ci julli, dama koy wàccee ndax ba ñu ayibal ma ak ni ma yow kat yaa ngi banque sa loxo ci booy julli ci sa pap mosu koo def, Mouhamadou Baba. Kon bu fekkonte ni bàyyi xabdu day yàq julli, kon même bu ko papaam dee mere daf ko war a def, parce que mooy sunna. Bu doon mooy sunna, yonent bi ko dig sallallahu alayhi wasallam. Kon li ñuy dégg mooy kon ku julli nii am nga julli, ku wàccee loxo am nga julli. Ormalante nag war na ci am. Nettali naa ci internet bi ci son yu bare, te loo xam ne ba ma koy def pour nettali ko taxul woon, mooy keroog Sëñ Barham Diop, ñëpp xam nañ ko, nit Yàlla bu mag la, di boroom xam-xam ci Kaolack. Keroog bi mu génnee àddina, bokk naa ca rob ba, mais keroog ba ñuy julli jumaa, keroog ba may julli jumaa ca Kaolack, ca rawdu Cheikh Ibrahima Niass, damaa xabdu ba may julli, ñëpp gis may xabdu, ñi ma àndaloon ñëpp, ngir ormaale ko Cheikh Ibrahima Niass mi tëdd fii. Ba ma dama ni du ma nekk ci kanamu Cheikh Ibrahima Niass di wàccee samay loxo di ko wan ni yow ni nga doon def ànduma ci, ci nii laa ànd. Tax ndax loolu Sëñ Abbas moo ma ko jàngal. Daf ma nettali ni Abu Hanifa keroog bi mu génnee àddina ci la imaamu Shafii juddu. Mooy imaamu Shafii xunuut sunna la, ci sunna ni la bokk. Abu Hanifa maanaam xunuut amul ci mazhabam. Mu ne keroog imaamu Shafii ba mu demee ci rawdu Abu Hanifa di ko ziyaare, julli suba fekk fa, ba muy julli xunóotul ngir ormaale ko. Kon ormaalante ci yenn masala yoo xam ne si du yàq, dafa baax. Léegi nag dañoo dem ba mujj ormaal googu nga xam ni ñi wàccee seen loxo ñoo ko ormaale ñi taf seen loxo seen dënn, dañuy dem ba mujj nag di wane ni ñi taf seen loxo seen dënn ñoo nekk ci dëgg, ñi wàccee seen loxo amuñu julli. Am nañu ci exagéré ba àgg sax ci booy wàccee sa loxo dañu jàpp ne amoo julli. Ñu daal di jóg nag ba dem ba mujj di yàq suñuy doom. Bu dangay am, da ngay gis ko am papaam nekk ak moom ci kër gi, papaam di julli di wàcc ay loxo, moom muy bank ay loxo, wan ko ni ni ngay defee du noonu. Parce que dañoo wax ni sa wayjur bu nekkee ci lu dul sunna, bu ko ci topp, donte dafay génne sa kër, këram. Waaw, kon boo amee sa wayjur ngeen bokk benn kër, muy wàcce ay loxoom ngay bank say loxo, yaa ngi koy xamal ni dangaa nekk ci lu dul sunna, moo tax topp ma la ci. Léegi nag ñu def ci ay gëstu, ba ñu gëstoo ñu gis ni ndekete li ñuy tegtaloo ni moo tax ñi taf seen ndax seen dënn, am na 21 xadis, benn wéru ci, yépp kulluha daifa, benn amu ci benn bu wér. Te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta wax ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo seen dënn. Yonent bi mus ko wax, amul xadis bu wér, amul xadis bu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu laa indil fu yonent bi waxee ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ci seen dënn. Maa ngi wax ak àddina bépp, ci télévision laay waxee, ci internet. Ku ma indil xadis bu yonent bi waxee ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ci seen dënn, amee naa la 2 millions foo mën nekk ci réew moo nekk. Boo nekkee États-Unis 2 millions dollars amee naa la ko. Maa ngi wax ci àddina bépp di ma dégg. Boo nekkee Arabie Saoudite amee naa la 2 millions rial. Bu dee Sénégal amee naa la 2 millions de francs. Bu dee Imarat amee naa la 2 millions dirham. Foo mën a nekk ci àddina bi, boo ma indilee xadis bu yonent bi ne bu ngeen dee julli def leen nii, kenn mënu ko indi. Waxuma nag ni xadis sàngam mën na koo tegtal, kooku mu wax foo ko yonent bi diglee. Am na 21 xadis yoo xam ne yonent bi waxu ko, waaye am na ay saxaaba yu ñu wax ni ñoom ñoo ko nettali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan jullee. Am ñu wax ni gis nañ yonent bi muy jullee noonu. Xadis yooyu bañ ko toppee benn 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 wéru ci, kulluha daifa, benn wéru ci, amu ci benn bu wér. Ah, léegi nag xadis sàngam wérul yomb na, indi la xadis nga daal di wérul. Déedéet, man du ma def noonu. Te it du ma ni benn xadis wérul di indi sama xalaatu bopp, kooku moom du ma ko def. Dama naan la xadis bii kat wérul, ndax ñi nga xam ne ñoom la xadis di seen fànn, ñu xam xadis, nee nañ xadis bii wérul, wala nee nañ raawi bii kii solo kii bokk ci sanad bi wérul, wax ci moom loo xam ne day dàq xadis bi. Kooku bu boobaa da nga naan xadis bi kat wérul parce que kii nee na wérul. Léegi nag nee naa 21 xadis yooyu boo ma ci indil rek dinaa la wax fi mu ñàkk wére. Foo xam ne si nag du man maa ko wax, dinaa ne la téere boo xam, téere bi, téere boo xam boroom xam-xam bu ngeen xam nee na xadis bii wérul, wala téere boo xam boroom xam-xam boo xam nee na diw mii ci riwaaya bi wérul, ñu xam ni kooku sanad bu mu nekk xadis boobu wérul. Léegi nag dañoo tàyyi ci fortaatu ay xadis di wax. Léegi dañoo bëgg di ko topp téere par téere. Dañoo bëgg semaine bu nekk ñu wàccee benn téere. Tey ñu ngi commencé Muwatta Malik. Xam nga gaa yi bari dañ naan imam Malik da daan xabdu ndax moom moo indi ci Muwatta. Xoola, may xamal àddina bi ni Muwatta xadisu xabdu amu ci. Xadis buy tegtale ñi dañoo war a def nii amul ci Muwatta. Muwatta mii nii dinaa jàng ñaar yi ñuy tegtaloo naan mooy xadisu xabdu ci Muwatta. Yéen boroom xel ngeen dégg ñaari xadis ci ñëw, ñaar lu yuñ tudde xadis. Déglu leen bu baax a baax.
Te ñu bare buñ naan, ñu bare dañ naan Imam Malik mazhabam mooy qabd, ca teg ko ci Muwatta. Dafa ni baabu wad'i l yadayni ixdaahuma ala al uxra fi salaati. Lii mooy buntub tegale ñaari loxo, benn ba tege ca kaw. Mu ni xaddasani Yaxya an Malik, riwaayatu Qanabi la, an Abdillahi an Abdilkarim ibni Abi Lmuxaariq albasri annahu qaala min kalaami nubuwa ida lam tastaxyi fafcal ma chita wa wadcu alyadayni ixdaahuma ala aluxra fi salaati yadacu alyumna ala alyusra wa tacjilu alfitri walfitri walistinaaw bisuxuur. Yéen ñi déglu, est-ce que dégg ngeen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Xadis boo xam ne amul qaala rasulullahi, amul kaana rasulullahi, amul kaana nabiyu. Ah, min kalaami nubuwa. Léegi nag ñi dem ci primi, dafa ni jële nañ ci Yaxya, mu jële ci Malik, mu jële ci Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri. Abdul Karim moo ni qaala Abdul Karim nee na min kalaami nubuwa. Min kalaami nubuwa mooy lan? Moom Abdul Karim ibn Abil Muxaariq bi nga xam ne si maanaam taabi la, gisul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdul Karim mii bu nee yonent yu jëkk yi daanañ wax, mais war naa wax fu mu ko jëlee, waxul fenn. Moom bu ni woon min kalaami nabi yi, dañ naan bu fekkente ni wér na, kon dañ naan xadis bi mursal la, min xadis mursal la, maanaam ab taabii moo ko rafu, waaye min kalaami nubuwa. Ba pare ñun yonent yu jëkk yi seen diine jeex na, mais ana lu suñu yonent wax? Min kalaami nubuwa bokk na ci waxu yonent ya. Lan moo bokk ci waxu yonent ya? Ida lam tastaxyi, boo dul rus, fafal ma chita, defal lu la neex. Bokk na ci waxu yonent ya wadul yadayni, teg ñaari loxo, ihdaahuma benn ba alal uxraa ca ba ca des. Est-ce que loolu jub na? Bokk na ci waxu yonent yi teg ñaari loxo benn ba ca kaw. Xam nga loolu ci arab tarkib bi ci balaaxa danañ ko wax dofu taalif, dofu taalif, dañ ko wax at taqid al maanawi, maanaam arab bi ci boppam jubul. Waruñu ko tuddee xadis parce que amul yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, amul turu saxaaba, turu saxaaba nekku ci, turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekku ci, yonent bi nee na nekku ci. Mais man li ma yéem ba léegi sax mooy imam Malik lu tax lii mu di ko indi di ko tudde xadis? Man mooy li ma gën a yéem ba pare. Imam Malik lu tax lii mu di ko indi? Bokk na ci li ma moo tax am na benn borom xam-xam, am na koo xam nee na ma moom dafa yaakaar ni lii dañ koo dugal ci Muwatta, mais imam Malik waxu te ñu bare nag seetlu wuñ ko de. Buñ leen nee Muwatta indi na ko rek dañ naan mu ngi ci Muwatta. Léegi nag bu fekkente ni bii la ñuy wax, bii moom du xadis. Waaw, xam nga min kalaami nubuwa bokk na ci waxu yonent ya, ida lam tastaxi fafal ma chita. Bokk na ci waxu yonent yi jëkk ya wadul yadayni, teg ñaari loxo, ihdaahuma ala al uxra, benn ca kaw ba ca des, fi salaati, ci julli. Kii loolu jubul, tarkib bi ci boppam jubul, ndax maanaam dañoo atfu maxki, maanaam maxkil fi'li ala maxkil qawli, maanaam min kalaami nubuwa ida lam tastaxi fasna ma chita. Loolu kooku moom ida lam tastaxi fafal ma chita moom xadis wax la, mais wadul yadayni ixdaahuma ala al uxra du wax. Moo tax tarkib bi moom jubul, du arab. Li may yéem nag mooy imam Malik nan la def ba indi lii, lu tax mu fekk tarkib bii rek dem di ko jël di ko indi ci Muwatta. Mu des nag kii ñuy wax Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri. Boo demee ci Ibn Abdul Barr ci téere bu ñuy wax at Tamhid, at Tamhid juzul xaamis, Tamhid juzul xaamis, Maanaam ki ko taalif, maanaam Abu Omar Yusuf ibn Abdillah ibn Muhammad ibn Abdil Bar, moom moo taalif téere bi. Boo demee ca page 51, bu kenn man maay weddi xadis yi de, bu kenn man maay weddi xadis yi. Boo demee ca page 51, xam nga wax nañ ni maanaam semaine bu nañ indi benn téere Muwatta, ñaari yi ñu wax ni moo ci ñëw ci xadis, benn wéru ci benn. Man waxuma de, Mouhamed Lamine Sall waxuma, Ibn Abdil Barr mooy wax ci Tamhid ci page 51, mu ni: wa Abdul Karim hada daifun laa yaxtalifu ahlul ilmi bil xadisi fi dafihi. Ibn Abdul Barr moo wax de, Mouhamed Lamine Sall waxul. Nee na Abdul Karim ñii ngeen gis ci sanad bi mu Malik jële ci moom, borom xam-xamu xadis yi nga xam ne wuute nañu ak Mouhamed Lamine Sall, ñi nga xam ne ñoo xam xam-xamu xadis wuute wuñ ñi ni moom daif la. Mu teg ca ni: illa anna minhum man yaqbaluhu fi gayri ahkaami xaasa. Ibn Abdul Barr nee na am na ci borom xam-xamu xadis yi ñoo xam ne dana nangu xadisu Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri ci lu dul atte baat bi ñii lay firi, wala lii boo ko defee da nga am tuyaaba sàngam, wala naafile gi boo ko defee. Ñi ne Abdul Karim ibn Abil Muxaariq moo ko solo, ñi daal di nangu. Waaye mais nag lu demee ni julli wala ay atte, borom xam-xamu xadis yëpp d'accord nañu kenn du sukkandiku ci Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri. Mu tekke ni wala yuxtaju bihi ala xaalin, maanaam ne Tamhid page numéro 50, téere numéro 5 page 51, li may wax ni ku ko am na ko xool. Nee na wala yuxtaju bihi ala xaalin, ak lu mën a am moom kenn du ci indi ci moom benn lay. Ibn Abdul Bar teg ca ni wa min ajalli man jaraxahu wa taraxahu, bokk na ci ñi gën a rëy, ñi gën a màgg ci ñi nga xam si ñoo jam Abdul Karim ibn Abil Muxaariq mii nga xam ne si moo solo lii ñu tuddee ci Muwatta ni xadis la. Ibnu Abdul Barr nee na ñi gën a màgg, gën a rëy ci ña ko jam, dàq ay waxam, Abul Aliya Ayub as-Suxtiyaani. Mu ne takallama fiihi maa waraihi. Nee na Abu Ayub Saxtiyaani moom sàmmonte gi mu amoon, dal gi mu amoon, wegu gi mu amoon, maanaam bañ ko tuddalee Abdul Karim Abdul Muxaari amul sax sago ci moom. Summa Shu'ba, Ibn Abdul Barr nee na Shu'ba jam bokk na ci ñu ko jam, Qattaan bokk na ci ñu ko jam, Ahmad ibnu Hanbal bokk na ci ñu ko jam, Ali ibnu Madini bokk na ci ñi ko jam, Yahya ibnu Ma'in bokk na ci ñi ko jam. Te xoola ñi may wax la ci ay borom yi xam-xam, xam nañ ñi may wax ñan la, parce que nee naa leen bu ma naan xadis sàngam daif te indiwuma téere bu ngeen xam, bu leen nangu téere bi Tamhid, ñoom ñëpp xam nañ Ibn Abdul Barr, xam nañ ñii Ibn Abdul Barr, parce que Yahya ibnu Ma'in, ulama xadis neen ñoom dañ naan Yahya ibnu Ma'in a'lamuna bir rijal. Ibn Abdul Barr teg ca ni wa kaana, wax na ni wa kaana Xasan samti, moom ku non dafa ni sax Xasan jële na ci Xasan, jële na ci Ata, jële ci Mujahid, jële ci Ibrahima Naxa'i, Sawri jële na ci moom, Malik jële na ci moom, dégg nga, Ibn Uyayna jële na ci moom, Saïd ibn Abi Uruba jële na ci moom. Ñi ñëpp jële nañ ci Abdul Karim ibn Abi Muxaariq Basri. Ibn Abdul Barri nee na wa kaana Xasan samti, maanaam ku rafetoon ak dal ak weegu ak dal, ku ko rafetoon la. Mu tekki ne xarra malikan minhu samtuhu, maanaam dal gi mu amoon ak weegu gi mu amoon moo war Malik. Walam yakun min ahli baladi fa yaarifuhu. Nee na li dal Malik ci Abdul Karim ibn Abil Muxaariq moo dal imaamu Shafii ci Ibrahima ibnu Yahya. Moo tax mu ni kama garra malikan minhu samtuhu walam yakun min ahli baladihi fa yaarifuhu, kama xurra Shafii min Ibrahima ibni Abi Yahya xadquhu wa nabahatuhu fa rawa anhu, wa huwa aydan mujmaun ala tajrihi wa daafihi. Xoola Ibn Abdul Bari lim ci teg loolu, baat bii may bëgg a wax na ko ñëpp bàyyi xel.
Dafa ni walam yuxrij Malikun an Abdilkarim ibni Abil Muxaariqi xukman fi muwattaihi. Nee na Malik waa ji ñuy wax Abdul Karim ibni Abil Muxaariq al Basri, Malik indiwul ci Muwatta loo xam da koo jàppe ab àtte te mu jóge ci Abdul Karim ibni Abil Muxaariq, amul. Kon nag nañ xam ni min kalaami nubuwa. Ibn Abdul Barri nee na Malik in jëlewul ci Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri benn àtte. Kon bii moom Abdul Barri nee na Malik àtte woowu ci, parce que Malik mënu ci àtte wu, parce que yonent yi jëkk yi nee nañ, mais ñun ana suñu yonent lu mu wax? Parce que gars yi bàyyiwuñ ci xel. Même ulama yi dañ naan Malik indi na ko ci Muwatta, waaye daal déedéet, Malik indiwul benn xadis xam ci Muwatta, parce que lii du xadis. Maanaam tarkib bi jubul benn, ki ko wax du saxaaba, ki ko wax du saxaaba. Ñaareel ba, ñetteel ba sax la ñuy wax moom ma du ko wér. Te ni xadis bi tegee, li ñu wax ni xadis ni mu tegaloo jubul, maanaam du xadis, dafa jubul. Parce que mënoo ni min kalaami nubuwa ida lam tastaxi fafal ma chita wa wadu lyadayni ixdaahuma ala uxra, parce que mënta nekk, parce que wadu lyadayni fi'lun wa ida lam tastaxi fasna ma chita wala fafal ma chita kalaam la. Kon li ñu tudde xadis, yéen ñi may dégg, di may gédd ak di ma seetaan, xam ngeen ni tarkib bi jubul, wax ji jubul, ki ko soloo jubul. Léegi nag li ma des ci kéemaan nag di ma yéem mooy lu tax imam Malik lu mel nii mu di ko indi ci téere, ak ba ko imam Malik indee ba pare, mais xanaa ñi koy xool du ñu ay boroomi xel. Même Ibnu Abdul Bari ba mu xamee lii ci Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri, lu muy indi ci xadis bi? Ibn Abdul Bari ci boppam wur woon indi lii ba pare di indi xadis bi, parce que yii mooy li nga xam si mooy lëntal nit ñi. Ibn Abdul Bari indi na xadis ba pare daan ni walam yuxrij Malikun an Abdul Karim ibn Abil Muxaariq xukman, nee na wa innama dakara fii anhu tarxiban wa fadlan. Nee na lim indi ci Abdul Karim ibn Abil Muxaariq daal daf ko ci indi rek pour xeemeem, pour loo xam ne si daal dañ koo xeemeem ci diine ji wala yu demee noonu. Kon xadis bi moom zéro, moom bokkul, parce que imam Malik man jéggal nañ ko, parce que man maa ngi sikki sàkk est-ce que imam Malik moo ko ci teg wala dañ ko ci dugal. Maa ngi ñaan borom xam-xam yépp nag nañ xoolaat xadis bi, nañ jëfandikoo seen xel. Buñ leen nee téere sàngam, buñ leen nee ma nga ca Muwatta, am na benn waay boo xam daf ni ma xadisu xam mi ngi ci Muwatta, ma ne ko ana Muwatta, ana xadis ba? Mu yore Muwatta, mënut a fexe ba génne xadis bi, fu xadis bi nekk sax xamu ko. Kon bu ñu xoolee te boo waxee dañ naan la imam Malik am na beneen xadis bi, kon bii moom jubul. Beneen bi mooy bii, xam nga benn d'accord nañu turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi tuddaguñ ko. Xoola bii ti xaddasani an Malik an Abi Xaazim ibni Dinar an Sahl ibni Saad annahu qaala, maanaam jële na ci Malik ku wér la, mu jële ci Abi Xaazim ku wér la, mu jële ci Sahl ibni Saad saxaaba la, doy na ci ñiy wax naan ku wér la. Kon xadis bi sanad bi moom wér na cëng, ñi ci nekk ñépp ñu wér lañ. Waaye xoola Sahl dafa ni kaana naasu, nit ñi day nekkoon nañ yu'maru na ñu di leen digal an yadaa muy teg ar rajulu góor al yadal yumna loxo ndeyjoor bi ala ziraa'i yusra ci xasabu càmmoñam fi salaati ci julli. Fii la xadis bi yem. Ana tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mais xadis da nga naan yonent bi nee na, wala ab saxaaba sax. Xam nga saxaaba Sahl bu ni woon kunnaa nu'maru, bu ni woon kunnaa nu'maru, bu boobaa dañ naan xadis marfuu, parce que saxaaba yi kenn moo leen daan digal. Te imaamu Nawawi wax na ci sharx, ci muqaddimatul Muslim bi muy shara Muslim, dafa wax ni saxaabi yi, bu ngeen demee ci muqaddimatu sharx Muslim, dama ko yóbbu woon kër gi, indaale ma ko ci maktaba bi.
Ba muy sharaa, ba muy indi Sharh Muslim, loolu daañ ko indi ci buñ demee ba ci ba indi ci Sahihul Buxaari, kooku daañ ko indi. Kon kaana bu fekkente ni saxaaba yi dafa ni kunnaa nu'maru, kooku saxaaba yi kenn dong moo leen daan digal, mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala mu ni kaana naasu yu'maruuna fi zamani nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu baa ñu xam ni naas boobu. Mais Sahl mi wax ni nit ñi daan nañ leen digal, moom bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àddina 15 at la am, te moom Sahl dund na 80 at gannaaw Yonent bi, fekk na jamonoy xulafa, fekk jamonoy umara. Moo tax boo demee Mala Ali Xaari moom bi muy sara xadis bi, moom dafa ni ba mu ne kaana naasu, dafa ni ay as saxaaba awi taabiuuna. Naas bi mën na am saxaaba yi la, mën na am taabiuuna. Yu'maruuna mën na am yonent moo leen ko daan digal, mën na am xulafaa mu ñoo leen ko daan digal, mën na am umaraa yi. Kon lii dara leeru ci. Sahl dafa ni nit, parce que ca ba pare tim bu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, lan moo gën a jekk, gën a neex nga naan yonent, lan moo gën a neex nga ne yonent moo ko daan digle? Tey ji yow par exemple, tey ji fii ci Sénégal ci misaal, boo fekkee woon Cheikh Ahmad Tidiane Sy di am ndigal yu muy joxe ca Tiwaawan, bu gàmmu gaa nañ def nii, ñii nañ gàmmu, ñii nañ dem kër sëñ Babacar Sy, jumaay sëñ Babacar, ñii nañ dem zawiya ba, ñii nañ dem fii, yow fekke nga ba ko Serigne Cheikh di wax. Boo demee ca télévision ba di nettali wala ca mbooloo ma doone waa Tiwaawan day digal nañ leen, déedéet, da nga naan Cheikh Ahmad Tidiane Sy al Khalifa digal na leen nii def, parce que yow foog nga wane ni yow mii yaa ko fekk, yaa dégg bu wax. Mais Sahl ibn Saad, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan digle, mu dikk naan gaa yi daan nañ leen digal. Nga fekk sëñ Sidi Muxtaar ca Touba muy joxe ay ndigal, nañ def lii ci jumaa ji, nañ taxawe lii, boo nañ daaree kaamil nañ ko defee nii, lii nañ ko def, yow yaa fekke nga dem di nettali naan waa Touba day ci màggal gi nangam lañ leen digal. Mais ana lu gën a neex nga ni ma sëñ Sidi Muxtaar nee na, parce que yaa ko fekkee. Léegi Sahl ibn Saad nag bu fekkonte ni Yonent bi moo ko daan digle, danaan kaana nabiyyu ya'muruna wala kunna nu'maru. Mais ab saxaabi mu naan gaa yi daanañ leen digal, kooku moo tax loolu boo demee ci muqaddimatu Sharh Muslim dinaa ci dikk, buñ demee ca xadis buñ ko fekkee ca Buxaari daañ ci dikk. Moom nee na saxaab yi bu nee kunna naf'alu wala kunna naqulu te waxul fii zaman nabi sallallahu alayhi wa sallam, xadis boobu duñ ko def xadis marfu, mawquf lañ ko def. Kii nag waxul sax loolu, kaana naasu yu'maruna. Ba pare tim moom itam waxi mi jubul, waxi mi jubul. Bu fekkente ni jub na moom, fekk foog benn ñi d'accord ni jub na lugawiyan, tarkib bi jub na, wala bu fekkente ni dañuy d'accord ni tarkib bi jubul, wala ñuy d'accord ni jub na. Man damay naa d'accord ci ni nañ d'accord ci ni tarkib bi jub na, maanaam kaana naasu nit ñi nekkoon nañ yu'maruna ñi di leen digal an yadaa mu teg ar rajulu góor al yadal yumna loxo ndeyjoor bi ala ziraa'i yusra ci loxo càmmoñam, mais jigéen bokk ci, kon góor rekk xam. Bu fekkee jub na góor rekk xam. Bu fekkente ne ñoo bëgg a wax ni nag ñëpp la ko yent, ñëpp lañ koy digal, kon dafa waroon ni kaana naasu yu'maruuna an yada'u al yadal yumna ala ziraa'i yusra, kooku moom. Mais kaana naasu góor ak jigéen dugg na, yu'maruuna góor ak jigéen dugg na. Bi mu nee kaana naasu góor ak jigéen dugg na, yu'maruuna góor ak jigéen dugg na, maanaam nit ñi kay góor ak jigéen a ci biir. Nit ñi nekkoon nañ ñi di leen digal an yadaa muy teg ar rajulu góor, kon kay góor képp, jigéen bokkul. Te léegi mantiqiyan yanuwul maanaa ñi naan góor na xabdu jigéen na sadlu, parce que jigéen ci moom lañ gën a soxlaa inqibaat, maanaam inqibaat ci góor ci jigéen lañ ko gën a soxlaa. Kon tarkib bi ba tey jubul. Kaana naas yu wala boog jub bu jubee Bu jubee mooy góor rek a war a xam. Ñëpp nañ seet waat maanaam te xadis bi fii la yem képp. Waaw, léegi ana turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Amu ci, amul turu yonent bi, amul turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi daal mi la toll. Kaana naasu yu'maruuna, nit ñi daanañ leen digal an yadaa muy teg ar rajulu góor al yadal yumna loxo ndeyjoor ala ziraa yusra ci xasabu càmmoñ. Fii jigéen mënu fee dugg parce que ba mu nee kaana naasu yu'maruuna la jigéen dugg, mais bi mu tuddee góor nag jigéen day génn. Loolu moom lañu war a bàyyi xel. Kaana naasu yu'maruuna ba pare Sahl bu fekkee yonent bi moo ko daan digle, ana lu gën a jekk kunna nu'maru, ana lu gën a jekk kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ya'muruna, muy lu rafet lu jekk lu neex. Waaye nga fekk si Sidi Muxtaar di digle ci Touba di wax naan def leen def leen ñi nga ñëw dina naan ah waa Touba ren digal nañ leen nangam ak ki nangam ci màggal, te yow nga fekk fu ko sëñ Sidi Muxtaar di digle. Sahl ibn Saad nan la fekk, nan la yonent bi daan digle, mu dem muy nettali naan gaa yi daan nañ leen digal, nit ñi daan nañ leen digal góor di taf loxo ndaje ci loxo càmmoñ de, te foofu la yem nag, foofu la yem. Léegi imam Malik moom itam mu xam ni lii doyul, wala Abu Hazim moo xam ni lii doyul, mu daal ni ah yaakaar naa daal man daal ci sama xam-xam bopp Sahl am na kum askane xadis bi. Xam nga loolu ba tey leerul. Xoolal niwul sax laa alamu illa yanmi zalika ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu waxoon loolu sax mu tari, waaye dafa ni laa alamu illa yanmi zalika, man daal ci sama xam-xam daal yaakaar naa ni Sahlu askane na xadis bi ni am na ku mu wax ni moo leen ko daan digal. Kan xam nga waxul ni umaraaw yi ñoo ko daan digal, waxul xulafaa yi ñoo ko daan digal. Te Anas Ibnu Malik boo demee ci Tadribu Raawi, Anas Ibnu Malik dafa mas ni kaana yuumaru bi sawti fa tuqtau thamaratuhu summa yudaqu bayna xajarayni fa yudrabu bihi. Dafa ni bu njëkk bu ñu daan wut yar dañuy dagg caru garab, rocc xob yi ba mu dañ, rocc xob yi ba mu dañ, ñu dëbb ko ba mu nooy, bu ñu dóor di ci dóore. Anas moo wax lii de. Xam nga xel yépp li ñuy xalaat mooy ci jamono yonent bi, waaye Hanzalatu Sadusi ni ko fi zamani man kaana hada, mu ni ko fi zamani Umar ibn Xataab. Xoolal ma lii, kaana yuumaru bis tawt. Kon ci nga xam ni kaana naasu yu'maruuna, Sahl bu sa buñ ko laajoon ci ban jamono, parce que fekki na xulafaaw yëpp bañ jeex, mu fekkee umaraaw yëpp ba ci jamono Xajaaj ibn Abi ibn Yusuf, Xajaaj ibn Yusuf. Kon bu nee nit ñi daanañ leen digal, mën na am saxaaba yi la, mën na am taabi'uuna yi la, mën na am jam xulafaaw yi ñoo ko daan. Te nag boo demee ci usul dañ ni kullu dalilin tatarraqahu lixtimaal saqata bihi listidlaal. Bépp dalil boo xam ni ixtimaal am na ci rek, maanaam mën na am lii la, mën na am lii la, kenn du ci tegtaloo. Léegi nag bi mu nee kaana naasu yu'maruuna, ixtimaal na ni yonent bi moo daan digle, mais ixtimaal na ni xulafaa yi ñoo daan digle, ixtimaal na ni umaraa yi ñoo daan digle. Yu'maruuna kaana naasu, ixtimaal na ni saxaaba yi la, ixtimaal na ni taabi'uuna yi la. Kon léegi nag ixtimaalaat yooyu di am, kaana naasu yu'maruuna an yadaa ar-rajulu, góor di teg al yadal yumna loxo ndeyjoor ala diraa yusra ci xasabu càmmoñ ci julli. Imaam Malik nag xam ne da Abu Xaasim daal ni xam ne lii doyul, mu ne laa a'lamu illa yanmi zalik. Ma daal waaw kee moon woon laaj Sahl ni ko kan moo leen ko daan digal, moom Sahl moo ko nettali, mu bàyyi ba Sahl dem, xam naa mu daal nii daal man daal yaakaar naa ni Sahl askane na xadis bi ci kenn, am na ku mu wax ni moo ko daan digal. Lu tax mu ne, lu tax mu mën wax ni laa a'lamu illa yanmi zalik nabi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag xoola Buxaari dañ ñëw ci moom. Buxaari bi mu jëlee xadis bi moom tam mu xam ne lii lëndëm na, Buxaari dem yokk ci ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Sahih Buxaari loolu nga ciy fekk. Te léegi nag ñaari xadis yi moo ñëw ci Muwatta, Jeex na. Léegi nag gars yi buñ naan imam Malik dafa doon xabdu, ñaar yi la ñuy indi. Mais yéen ñi dégg, est-ce que ñaari xadis yi dégg ngeen ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ma jaaraat ci. Xaddasani Yaxya an Malik an Abdul Karim ibn Abi Muxaariq al-Basri annahu qaala min kalaami nubuwa ida lam tastaxi faf'al ma shi'ta wa wad'u al-yadayni ihdahuma ala al-uxra fi salaat yad'u al-yumna ala al-yusra wa ta'jil al-fitri wal istinaa bi suxuur. Ana turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Lu tax ñaan yonent bi ko digle ak lii ñuy wax ci ki ko solo? Aywa, beneen bi mooy xaddasani an Malik an Abi Xaazim ibni Dinar an Sahl ibn Sa'd annahu qaala kaana annaasu yu'maruuna an yadaa ar-rajulu yada al-yumna ala diraa'i al-yusra fi salaati. Jeex na. Mais ana léegi turu yonent bi fii sallallahu alayhi wa sallam? Bu fekkante ne yonent, lu tax ñu tëb tëb ni kaana annaasu? Parce que saxaaba yi bu nee kunnaa nu'maru, kenn moo leen daan digal muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais nañ fàttali ko ni Sahl, wala nañ xam ni Sahl ibn Saad dund na 80 at gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci diggante ay xulafa ak ay umara. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àddina, 15 at la am moom Sahl ibn Saad. Loolu nañ ko xam baax a baax. Léegi nag xam nga lii leeru fi dara ni imaam Malik xabdu la digle. Xool nag bu ñu demee ca Mudawwana, Mudawwana du taalifu imaam Malik. Mudawwana Sahl Saxnuun wala Soxnuun, Soxnuun wala Saxnuun ci ñenn ñi moo doon laaj Ibnu Qasim, parce que moo doon taalibi imam Malik bi ko gën a jege. Day laaj Sahl ni ko, day laaj Saxnuun, Ibnu Qasim day laaj Saxnuun, day laaj Ibnu Qasim ni ko Malik nan la daan jëfandikoo ci masala sàngam? Ibnu Qasim tontu. Malik nu mu daan jëfandikoo ci masala sàngam? Ibnu Qasim tontu. Malik nu mu daan jëfandikoo ci masala sàngam? Ibnu Qasim tontu. Ba mu nekk ab téere mu tudde ko almasailul mudawwana. Léegi nag mu daal di sax daal di ñëwaat nag di ko def ay bunt, tegale ko yinguloo, mu dem tegale ko def ko ay bunt. Xoola, mu laaj ko ni ko Malik lan la waxoon, lan la wax ci tef loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ? Qaala wa qaala Malik, sa Ibnu Qasim mooy wax de, wa qaala Malik, Malik wax na fi wadi l yumna ala al yusra fi salaati, ci teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ ci julli. Qaala imam Malik nee na laa arifu dalika fi lfarida, loolu day xaw ma ko ci julli farata. Wa kaana imam Malik nekkoon na yakrahuhu, di ko sib, danaan sib xabd, walakin fi nawaafil, waaye ci naafila, ida taala al qiyaam, bu taxawaay bi yàggee, fala ba'sa bi zalika, aayul ci loolu, yuinu bihi nafsahu. Imam Malik fu mu tuddee xabdu rek aayul lay wax, te wax na dëgg, aayul. Léegi nag sax nun laajaat ko, daal ni ko an Ibnu Wahb an Sufyan Thawri an gayri waxid min ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam annahum ra'aw rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam waadian yadahu lyumna ala lyusra fi salaat. Sax nu ni ko waaw, mais jëlee nañ ci Ibnu Wahb, mu jëlee ci Sufyan Thawri, mu jëlee ci ñu bare ci saxaaba yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu ni gis nañ yonent bi muy julli teg loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñam. Sax nu laaj ko, xaala Ibnu Qasim tontu ko ni ko xaala Malik, Malik nee na ara man day gis naa ni li ma gis mooy an laa yadaa rajulu, kuy julli daal bu mu teg kaffayhi ñaari tenxam illa ala allazi, lu dul ci place bi nga xam ni yadaw alayhi fa lay teg jabhatahu jëwam. Léegi nag gaa yi nag daal ni xam nga Saxnun bi muy tabu téere bi di ko defal ay bunt, bi mu dikkee ba ca tontal Ibnu Qasim bi mu doon tontu Saxnun, daf ko def ab bunt parce que dafa am yeneen yu mu bokkal, mu def ko ab bunt. Léegi nag gaa yi dikk daal di def jàpp ni waxu Saxnun bi dafay taaqib Ibnu Qasim, parce que même bu ko doon taaqib loolu di ko digganteeg sa sëriñ nga weddi ko daal taxaw noonu, moom da doon laaj. Parce que bu fekkente ni Ibnu Qasim dafa wax, Saxnun daal di koy weddi, kon kay lu muy continuer waat laa ay laajam. Léegi nag nit ñi dañoo xamul, dafa am na ñuy wax al istifhamu sawti. Istifhamu sawti boo ko bindee rek dootu leer.
Tey jii boo nee jàkka ji julli nañu, jàkka ji julli nañ ba pare, loo ciy déggee mooy jàkka ji julli nañ ba pare. Waaye boo nee jàkka ji julli nañ ba pare, parce que dañ naan yow mii da ngay laaj, te pourtant mooy xuruf yi nga utilisé fee benn xaraf la. Jàkka ji julli nañ ba pare, koo ko wax mooy da nga koo xamal ni jàkka ji julli nañ ba pare. Bu boobaa day nekk al jumla al inshaiya ci balaa, waaye jumla xabariya. Waaye boo nee jàkka ji julli nañ, mooy yaa ngi laaj ndax jàkka ji julli nañ ba pare. Lan mooy seen différence? Waxin ne léegi nag boo ko bindee nag moo tax ñuy indi point d'interrogation, ñi di ko indi. Bu fekkee da nga ko bind, da ngay indi point d'interrogation teg, bu ko defee ñu xam yow lii ab laaj la. Téere yi nag amul ay point d'interrogation, amul ay fawaasi. Waaw, bu fekkoon ne dañuy teg indi ay virgule wala ay kii, ay point d'interrogation, boobaa dañuy benn laaj bu ne dañuy teg point d'interrogation. Mais lii amu ci. Ci téere bi yëpp ay laaj la, amul benn point d'interrogation bu ci am. Léegi nag, waaye nag am na lu ñu mën a guider bañ xam ni laaj, parce que xaala moo ci tegu, parce que doo tëb di indi ab bunt jékki-jékki daal ni xaala, ana faayilu xaala. Léegi nag qaala Saxnuun an Wahb, maanaam lii ni mu tegee, Ibnu Qasim moo ni ko qaala Malik fi wadi al yumna ala al yusra fi salaat. Malik de li mu wax ci teg loxo ndeyjoor ci kaw loxo càmmoñ ci julli, nee na man xawma ko ci julli farata. Ca imam Malik da ko daan sib, nee na ci naafila bu fekkee taxawaay ba yàgg na, mën ko def pour dimbalee ko sa bopp. Saxnu ni ko waaye waaw day jël nañ ci Ibnu Wahab, mu jël ci Sufyaan Sawri, mu jël ci keneen ci saxaaba yu bare, ñi ni ñoom gis nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy julli teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñam. Xam nga istifham sawti la. Malik, Ibnu Qasim ni ko man daal Malik daal li mu wax nee na man gisuma ni kuy julli am na fu mu war a teg loxoom fulul fa muy teg jëm, même bu fekkonte ni dañoo ja, même bu fekkonte ni Ibnu Qasim, sax na dafa contre Ibnu Qasim. Ibnu Qasim ci bunt bi moom nee na nañ jël wax boobu rek. Qaala Malik ara an laa yadaa arrajulu kaffayhi illa ala alladi yadau alayhi jabhatahu. Kon sax nun même bu fekkonte ni dafa taqib Ibnu Qasim, Ibnu Qasim weddiwaat na ko, nee na ko Malik daal nee na gisuma kuy julli fu muy teg loxoom lu dul bu sujootee fa mu koy teg, gisuma feneen fu mu koy teg. Waaye boo demee am nañ ci taarix ay téere daan ni Saxnun dafa taqib Ibnu Qasim, parce que ñàkk a seetlu la. Saxnun li mu wax istifham la. Kon li ci Mudawwana moo gën a wér li ci Muwatta, parce que Muwatta Maalik waxu ci dara, dafa indi ñaari xadis teg noonu rek ba pare Ibn Abdul Karim weddi, Ibn Barri weddi ko. Te Malik am na feneen fu mu waxee ni garrani Abdul Karim bi kasrati bukaa'ihi fi lmasjid. Abdul Karim ibn Abi Buxaari daal daf maa war fi ma waree nag mooy buñ daan julli damay gis muy jooy rek ma jàpp ni moom ku wér la. Lii la imam Malik wax. Waaye ma dolli leen ci leneen. Xam nga gars yi dañ naan Buxaari lam yarwi an daifin. Xoola Abdul Karim ibn Abil Buxaari Muxaariqi Basri mii, boo demee ci Sahih Buxaari da nga ko cay fekk mbokk ci rijaalam ci baabu qiyaam, ci qiyaamu layl. Boo demee ci qiyaamu layl da nga ci fekk Abdul Karim ibn Abil Buxaari Basri mu bokk ci rijaalu Buxaari. Ca dañ ñoon Buxaari laa yarwi an daifin. Te xoola kii ni mu wax yépp, boo demee ci Sahih Buxaari fekk ko ci. Boo demee ci, ok, xoola Ibn Abdul Bari mooy wax de, dafa ni fa amma ixtilaafu lfuqahaai, fa amma ixtilaafu lfuqahaai fi hada albaabi, wuuteeg boroom xam-xam yi fiq yi ci bunt bii, mu ni fa dahaba Malikun fi riwaayati Ibn Qasim, ci riwaayati Ibn Qasim anhu wa Lays ibn Saad ila sadlil yadayni. Nee na Malik ci riwaayati Ibn Qasim ak Lays ibn Saad moom wàcce ay loxo la wax. Xoola mu teg ci ni qaala Malik wadu lyadayni ixdaahuma ala al uxra fi salaati innama yufalu dalika fi nawaafil min tuuli qiyaam. Ibnu Abdul Bari mooy nettali de, Nee na imaam Malik nee na teg loxo ndeyjooram, teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmooñ, fenn lañ koy defee, fenn lañ koy defee mooy ci naafila. Nii nii. Wad'u lyadayni ixdaahuma ala al uxra fi salaati innama yufalu dalika fi nawaafili, ñu ngi koy teg def ci naafila, min tuulil qiyaam, ci taxawaay bu yàgg. Xaala mu ne Ibn Abdi Bar ne imaam Malik nee na wa tarkuhu, bàyyi ko, ahabu ilayya, bàyyi ko moo ma gënal man. Haadihi riwaayatu Ibnu Qasim. Ibnu Qasim moom dafa ni imaam Malik moom nee na bàyyi ko, bañ ko def moo ma gënal. Wa qaala anhu xayru Ibnu Qasim, keneen ku dul Ibnu Qasim moom lan la wax? Laa ba'sa bi dalika fi lfaridati wa naafila. Maanaam nee na moom aayul ci farata ak naafila. Xam nga aayul mooy wax na dëgg, aayul, mais kenn diglewu ko. Wa hiya riwayatul madaniyina anhu. Gis nga, mooy riwayatul waa Madina jëlee ci Malik, maanaam waxul ni seen jëf de. Laa ba'sa bi zalika bi la wax ni mooy riwayatul madaniyina an imam Malik. Imam Malik moom boo ko waxee naan laa ba'sa bi zalika, maanaam aayul. Mu continue, wa qaala Lays, Lays daan ni sadlul yadayni fi salaati ahabu ilayya illa an yutila alqiyam fa yaxya fala ba'sa an yada al yumna ala yusra. Lays wax na ñi sadlul yaday, wàccee ay loxo ci julli, man moo ma gënal lu dul nag taxawaay ba yàgg mu tef loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ, bu waa ayul. Abdurazaq daal ni raaytu ibnu Jurayj yusalli fi izaarin wa ridaa'in musdilan yadayhi. Mu ne gis naa Ibnu Jurayj di julli, ba muy julli la laxasaayu ay yéen dafa wàccee ay loxo. Mu ni Awzaa'i nee na man shaa faala wa man shaa taraka, wa huwa qawlu Ata. Awzaa'i ak Ata nee nañ kum neex defal, kum neex bàyyi. Waaye léegi looy dégg ci loolu? Bu fekkante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle ba pare di ko def, ba pare Imam Malik naan laa ba'sa bi zalika, maanaam bu doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo digle, kon Imam Malik du wax naan laa ba'sa bi zalika. Waaye gaa yëpp li ñuy gis mooy laa ba'sa bi zalika. Bu doon istidrak, istidkaar sax laa yor, istidkaar sax Imam Malik am na fu mu wax ci istidkaar, loolu foog ñu xool ko. Waaw, istidkaar gis nga page 586, 586. Xam nga dañuy wax ni gars yi Imam Malik la mu wax ca Muwatta, gis nga Ibn Abdul Barr moo wax fii, gis nga ñu ngi nii, wa amma aqaawil fuqaha fi hada al baab, fuqaha yi seen wax, fa dahaba Malik fi riwaayati Ibn Qasim anhu ila irsal yadin fi salaat. Maanaam ci riwaayati Ibn Qasim moom li mu wax mooy wàcce ñaari loxo, ba tey mooy qawlu Lays ibn Saad. Qaala Ibnu Qasim qaala Malik fi wad'i yaday ihdahuma ala uxra fi salaat innama yufalu dalik fi nawafil min tuli qiyam, mooy kam la mu waxoon ci tamhid, wa tarkuhu ahabu ilayhi, mooy kan la mu waxoon nag. Léegi nag Ibnu Naafi mii ak Abdul Malik ak Mutrif, ñoom ñetti taalibe Malik yii dañuy jële nañ ci Malik. Malik ni leen daañ teg loxo ndeyjoor ci kaw loxo càmmooñ ci farata ak naafila, ndax aayul, maanaam ku ko def aayul. Mi ngi nii, rawa Ibnu Naafiin wa Abdul Malik wa Mutrif an Malikin annahu qaala tuudau lyumna ala lyusra fi salaati fi lfaridati wa naafilati, qaala laa ba'sa bi zalika. Gars yi nag bu ñuy wax xadis bi, bu ñuy wax waxu Malik bi, dañuy dindi laa ba'sa bi zalika, daan ni Malik ay taalibeem Ibnu Naafi, Abdul Malik, Mutrif, ñoom liñ jële ci Malik mooy teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ. Déedéet, dañoo war a wax ba mu àgg. Imaam Malik dafa ni leen loxo daañ teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ aayul, mais bu fekkee ne Imaam Malik loolu lay def, du dikk naan leen loolu aayul. Kon kay kenn duñ ñëw sax di ko laaj. Ashab fekk na benn waay buy julli def loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ, mu ñëw ni Imaam Malik.
Man damaa avant benn loo xam ci waaj yoo xam ni buy julli day teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ, imam Malik di ko loolu daal aayul. Yii da lañuy wax naan Malik. Te ba pare tam qaala Abu Umar huwa qawlu lmadaniyina min ashaabihi, maanaam laa ba'sa bi zalika jooju mooy waxu waa madaniyina ci ashaabu Malik. Kon lii mooy li imam Malik wax ci istidrak istidkaar. Kon maanaam bu ñuy wax mooy dañuy wax ni xabdu amul fenn fu mu wér. Ca gaa yi dañ naan la mooy mazhabu Malik, mooy mazhabu Malik. Xoola boo istizkaar ay tamhiid ak boo demee yeneen téere yépp li ñuy indi mooy Malik nee na laa ba'sa bi zalika. Waaye léegi nan la imam Malik di fekkee loo xam ne yonent bi ko digg sallallahu alayhi wa sallam daan ko def mu naan laa ba'sa bi zalika? Parce que yenuwul maanaam yenuwul. Léegi nag ñi ñëw di ko laaj naan ko ndax benn waay buy teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñam loo ci xam, muy dara nekku ci. Bu fekkoon ne loolu lay def ke duñ ñëw di ko laaj. Loolu daal mooy li ñuy tënk ci Muwatta, parce que dañoo bëgg a topp téere benn par benn. Am na ci loo xam ne si dañ koy bàyyeendi parce que dana am ay taqibat ñoo xam ne si dañuy rand rudul yi la ñuy xaar pour indi yeneen addila yi ci des, te bëgg noo jël bu jël temps nit ñëpp. Mais li leen di xamal daal mooy xoola benn xadisu xabdu wérul, 21 yi ñuy wax kulluha daifa, ñaar yëpp ñaar yëpp ñaar yëpp ñaar yëpp kulluha daifa. Ibn Abdil Barri ak keneen ak ku mënti doon ak yëpp liñ ciy wax mooy xadisu xabdu bu wér amul. Boo ci gis rek boo demee ci Fathul Bari bu Ibn Rajab, Ibn moom moo ko njëkk a wax. Fathul Bari bi ñu sara kii xadis Buxaari bi dafa ne xadisu xabdu bu mucc ayib amul, boo ci gis rek am na ci ay wax. Léegi nag dama ko bëgg a topp téere par téere. Muwatta mi nii nag moom lay jëkki parce que moo jëkk ci téere yi. Ñaari xadis la ci indi, wan naa leen ko. Ñaari xadis yi doo ko tudd mukk ba indi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam an Yaxya an Malik an Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al-Basri annahu qaala Abdul Karim qaala min kalaami nubuwa. Xoolal rek, waxul sax min kalaami nabi, parce que nit ñi dañu dul seetlu xadis yi. Nañ delluwaat ci Muwatta ñu xool xadis yi. Xadis daan qaala rasulillahi wala kaana rasulillahi wala raaytu rasulillahi wala kunna nu'maru wala kaana nabiyu ya'muruna. Mais xadis boo xam ni kaana naasu yu'maruna ci saxaaba boo xam ne si ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di génn àddina, est-ce que majeur na? 15 at la am boobu moom Sahl ibn Sa'd dund gannaaw Yonent bi lu mat 80 at. Bu nee nit ñi daanañ leen digal, moom lim dund ak ci ay nit dafa bare. Kenn xamul ñam doon dundal ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, kenn xamul ñam doon dundal ci jamono xulafa, kenn xamul ba xam jamonoy umara. Kon ku ma indil xadisu xabd boo xam ni si indi lu ma la téere bu koy weddi, sa 2 million taxaw na, maa la ko amee. Foo mënti nekk ci àddina bi rek amee naa la 2 million. Xadisu xabd boo xam ne niw ma la fii la dëng, te indi te dama lay indil téere boo xam fu ko Yonent bi waxee nag ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ci seen dënnoom, kooku amul bu wér, amul bu wér, kulluha daifa. Léegi nag lii lañuy wax ci Muwatta. Bu beneen nag Saxiixul Buxaari benn la ci indi te booba wérul, te buñ ci àggee nag dinaa leen wax li tax wérul, boo xam du sama wax, du man maay diingat Buxaari, du man maay Buxaari, man maa ni Buxaari wérul. Buxaari moom bu ñu leen ci misaalee yéen seen bopp da ngeen demal seen bopp ngeen xalaat. Waaw, lii lañ amoon lu ñu leen ci wax. Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp ba beneen usbu insha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Mouhamadul Amin Sall Ibnu Cheikh El Hadj Abbas Sall. Ma rudud yi nag fu mu jekkee rek nañ ko indi incha Allah. Jërë ngeen jëf.